Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala haadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk taalibe yi, ginnaaw bu nu santee sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi jaajëfal Cheikhul Xadim, di ko sant la Yàlla, di santaat bu baax Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, nafaxana Allahu bi barakaatihi. Du nuyu mbokki panel bi yépp nag, di giisal ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbacké, di ñaan Yàlla yàggal ko sunu kanam te wéral ko. Tey bëgg waxtaane soppeem bu màgg bii di Cheikh Saliou Mbacké ki bisam bii nga xam ne dañoo aadawoo di ko def. Léegi leen ci jóge sax, waaye nag bi nu sëñ waaju baax ji ubbee, ma wóor ma ne dafa bëgg ma dugg, muy bàyyi sëriñ mi sëriñ bi doxale suñu digganteeg moom ci panel bi. Noo ngi koy siyaare bu baax moom itam, te di ko ndokkeel ci bis bi, di nuyu sëñ Abdou Samat te di ko ñaanal tey sàkku ñaanam fu nu toll. Yàlla mi nga xam ne moo mën a guddal aw fan, Yàlla na guddal aw fanam te wéral ay cëram. Nu fas yéene barkeelu tuuti rek ci dundam, ndax moom kat ci waxtaane saalihiin yi tanzilu rahma ji bi zikri saalihiina tanzilu rahma, te moom day mel ne waxtaane ko waxtaane saalihiina yépp la. Raxma jooju ñuy sàkku it, jëmmi raxma, jëmmi yërmande, mooy kii ñuy bëgg waxtaane, Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké. Kon moom noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne luñ ci jëriñoo rek war nañ ko koo sante, te di ko sant moom sëriñ bi ci boppam. Xam ngeen ne anna Seexul Xadiim xad daxa Allaahu an yarsuqahu waladan saalihan yujaddidu llaaha bihi arkaanul islaam wa yuslihu bihi. Dafa doon koo xam ne ñaanu Sëriñ Tuubaa gu nangu la, liggéeyub Sëriñ Tuubaa buñ ko feye la, ak ñaanam gu ko Yàlla nangul la, ngëneelul Yàlla lum ko gëne la. Bi fatlihi, ci ngëneelam, xaadanaa ki leen wommate as saaliha, ci ngëneelam moom Yàlla, ndax Yàlla dana jël doom may ko nit ngir fayee ko ko liggéeyam, dana may doom nit it ngir nattoo ko ko, te ñoom doom yooyu yëpp a baax. Ku xam luy nattu Yàlla mooy njaboot gi nit di am di ko denc, moo xam ne matagun ay mukallaf, te li ki Sëñ Tuubaa am kenn xamu nu mu toll. Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam juróom-ñaari doom la amoon, waaye juróom benn yëpp moo leen doggali suul leen. Moom xayru xalqullaahi Faatimata bintu Rasuul rek la fi bàyyi ak doom ju la Yàlla gëne. Moom nag Yàlla da ko ko may, nee na bi fatlihi, ci gëneelam. Yàlla dana may doom nit gëne ko ko, lam doon def lépp mu joggi ca defal ko loo xamante ni xam ne jenn jëfi doomu aadama mënu koo maye, génn kàttanu mbindeef mënta attan la ko Yàlla waroon teg nit pour may ko ko itam. Loolu lu Yàlla defal nit lu ne ci ngëneelam la ko defale sax, waaye lii da caa rawati. Nga xam ne bi Sëriñ Tuubaa ñaanee wala dan saalihan, nga xam ne boo demee ca xasidaam googu nga xam ne mooy tale bi sa sawjati saaliha, ngay def suxli bi jaayihi wuludan mun jibi talli du aarifan aliyin martaba fa kufani wa kufaha zeytaana wa habla wablana amaana wa taja saata xayrin wa jamal wa saata yumni wa zakain wa kamal wa zaata axlaaqin asinatin wa saata ibari saa xaalis il wafaat wa tegalana ila ya ilahi saalix tallilu man yaxmalu baxda saalix. Won saalix di xam-xam yoo xamante nii nag nga xam ne dafa bëggoon doom ju saalix ju ko mën a rafetal ak mottalil ko ab liggéeyam. Nga xam ne boo demee ca Matlabul Fawzayni, wal tudxilal musliha fi yadi wa fi daari wa sabitanhu bil haadi wa fii, dafa doon ñaan saalihun wa huwa muslihun, Yàlla saxal ko ci loxoom, saxal ko ci ëttam boobu mu doon ñaane, muy ci Matlabul Fawzayni nga xam ne tey jii Ñuy ndokkeel bu baax sëñ Saaliw ci ndigal mi nga xam ne moom la ko sëriñ bi yeesal loo waatoon Matlabul Fawzayni googee. Kon noo ngi nuyu mbooloo mépp daal, tey santaat Yàlla bu baax ci kàddu yi ñu bëgg a jël jëme ko ci sang bu tedd boobu di Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké. Sëriñ Saliou nag ma ngi gane àdduna, ku ne xam ne fi rabi asa sil qaada, muy 14 ci weer wii di sil qaadati ama jël sasin 1333 hijriya, le 22 octobre 1915, laylatul jumaati, ci guddik ajjuma. Bi ko Yàlla nangulee ñaanam googu nag, moom sëriñ bi nga xam ne dafa sàkku soxna soosu mu doon ñaan ci téere boobu nga xam ne wax nañ ne képp ku bëgg soxna su baax sax bu ko dee jàng, Yàlla sunu borom dana ko wërsëgale. Muy koo xam ne ke Jolof lay yobal sëñ Maam Cerno Ibra Faati ngir mu dem wërali ko askan yi nga xam ne moom la ko Yàlla wax, sart yam ko ca wax, muy juróom-ñaari sart yoo xam ne day daje ci ñoom. Ay xaafis lañuy doon, dañuy doon ñoo xam ne ay kaang lañu doon, ay fóore lañu doon, dañuy doon ay xaalim, dañuy ñoo xamante ni ñu laab lañuy doon. Ñu laab lañuy doon, ñoo xam ne duñ mas a nekk moyal, te duñ mas a nekk ci moomeel, te duñ mas a doon ñu moome ci wàllu moomeel gi fi amoon. Ba muy juróom-ñaari sart, Maam Cerno dem kër Sëñ Moodu Asta Jaxate, fekk sart yi yëpp daje ca ñoom, mu sàkkul ko fa ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi ci ndimbalam mu dimbali Maam Cerno, xamal ko ne koy nag ma ngi ci sama yoon wii ki ma lay yàllay wax, ndax fi mu toll li gën ci mbindéef yi mooy li nekk samay biiri loxo. Sëñ Moodu Asta Jaxate fa ne di jaamu Yàlla ca Mewdu ba Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam feeñu ko, xamal ko ne dangaa am maqaama mushahada, dangaa dem ba mu war a jëmmoo ak yow. Waaye nag mu fekk Mbàkke Kajoor, xamal ko ne ko mooy sëriñ bi. Mu dem ci Sëriñ Tuubaa jaayanteeg moom. Moo tax fekk na mu jaayanteeg Sëriñ Tuubaa. Soxna su baax si bi mu dikkee fekk ko njabootam ku tedd ka, mu ñetti doom yu soxna, doom yu jigéen yoo xamante ni moom moo ci magoon. Te booba fekk na soxna Faatimatu mii ñuy bëgg a waxtaane, muy ki mag ki doomam ya, wa kaana umruhaa 15, ma ngi doon 15 at jamono yooyu moom la amoon. Waaye fekk na mu wax moom Sëriñ Tuubaa ne bokk na ci aadaam, képp kun ko mas a jox daana ko tarbiya ci himma ak xaal, daana dindi ci mu afaatil xulubi kal kibri wal xelli wal xasadi, lu demee ne rëy ak mbañeel ak soxor ak kañaan. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na wa lakinahu xaala anha innaha lam takun fi xaaja ila tatxiiri. Nee na soxna si de bi muy ñëw fii, li annaha jaat naqiyatun taahiratun min jamii amraadil baatinati. Mu ne soxna ci ku ma sa ñëw ci man rek, defloo naa la, may la, defal lay ñam ak ndox, def ci luy dindi ci yow, maa luy def ci yow luy ñor di wala luy jañ. Waaye nee na moom day fekk na soxla woowu dara ci yooyu, ndax dafay dikke ak set ak laab ci mbooleem feebari baatin yi, feebari xol yi. Te nekkoon na booba kaana xaafisal Quraan, muy ku mokkal Alquran, aalimatun, di ku man xam, ku bari xam-xam, wa murabbi kabir, di koo xamante ni daana yar, di tarbiya bakkan, defar xol ak xam-xam yi sharia yépp. Mu mokkal xasida Sëriñ Tuubaa yu bare bare. Moom soxna si doonoon koo xam ne téere Sëriñ Tuubaa fiq yi mu liggéey yépp, ku ci bari woon xam-xam la, xam-xam yi tasawuf, Masaalikul Jinaan daana ko jàngale, daana mokkal xasida Sëriñ Tuubaa, daan ko yëkkati, daana doon koo xamante ni ku daan rafetal jëme ci fuqaraa yi ak masaakin yi la, ak borom aajo yi, ku daan joxe ñam la.
Rawatina daara Xuraan yi nekkoon ci Njaaréem ak jàngkati xam-xam yi fa doon sàkku ci xam-xam. Da nga leen daan fekk borom xaajo yi yajtamiuuna inda baabi baytiha, buntu këram ba, néegam ba, da nga daan fekk ñu bari fa lool, te kenn daawul dem te fajul aajoom. Doon jëmm ju tedd joo xamante ni Yàlla it loolu ma doon wax, nga xam ne bari na loo xamante ni du ko defal nit ci ay jëfam, ndax kàttan doomu aadama mënut a jëf lu ko ko may. Kii nattu rek la ko ko doon defale. Yàlla nattoo ko may ko ñetti doom ci Serigne Touba Xaadimu Rasul, te mu doonoon ku Serigne Touba fonk lool. Mayoon ko ku baax ka, doomam ju tedd ja ñuy wax sëñ Abdul Baaxi, mayoon ko sëñ Abdul Quddus ak soxna Taahiratu. Waaye bokk ci coobare suñu borom, ñoom ñëpp ñu daal di làqu, te fekk ñu tedd ñoo xamante ni ku leen am rek am ci ñoom ak cofeel ak fonke, ndax doomi Sëñ Tuubaa ju ne xam ngeen na mu toll moom ab réyaay. Waaye ba mu ko defee itam nag, Sëriñ Tuubaa wax ca kaw ne isa ahsana zabru, boo muñee te rafetal muñ gi, ixtisaaban fii li wajhillaahi, te nga def ko te jëm Yàlla rek tax, fa innahu tabaraka wa taala, ne ko bu boobaa de yéen suñu borom tabaraka wa taala sa yubashiruha bi xulaamin sax, yaa dina la may doom ju wér koo xam ne Yàlla barakatu fii, Yàlla dana ki def barke, Yàlla dina guddal aw fanam. Nga xam ne moom Serigne Saliou mi ñuy waxtaane, mbooleem ñi sant Mbàkke bokk ci Serigne Touba kenn gënu ko cee gudd fan daanaka. Wa sa yartafu sa'nuhu, te ku mbiram di yëkkati ku lay doon, waaye alo siitu ku dara jaam di kawe lay doon. Ataay kunu samsu duhaa fi wati nahaari, dana mel na jantum njorloor ci bëccëgi jamonoom, ci waa jamonoom, moom sëñ Saliou Mbàkke. Loolu Serigne Touba ko wax ne ko soxna Faati, xam nga ne bu muñul woon kon du ñëw, waaye ba mu dikkee moo lay xamal ne muñ gu rafet gamu ko sartaloon ne ko boo ko defee day Yàlla dina la fayee doom joo xam ne dana doon jantub jamonoom. Moo waral kat Cheikh Amadou Lim Dagana ma ko njëkk a way keroog ba mu gënee àdduna ni abqaa lana bi fadli saaliha baaxin bi jaalana fa abqaawu shamsan fi samaai dahrihi. Waxi Serigne Touba ji, sëñ Moussa Ka ne mboolem ko dooni saalihiin ke sowu jant mbaa feneen, Yàlla na Cheikh Saliou di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Saalixa nag di wax joo xamante ni wax ju xóot ju yaatu la, ndax dégg ngeen Serigne Touba maddaliya al ilma saxiixa wal amal as-saalih alladi yaquudu lil amal. Yàlla may ma xam-xam bu wér ak jëfe xam-xam ba, sellal ko, xam-xam boo xam ne boo ma ko mayee ma jëfe ko, maa ngi ciy sàkku nga defal ma jëmmi Saalihu. Wahab lil ilma saxiix wal amal as-saalih alladi yukammil amal, koo xamante ni mooy mottali sama yéene man Serigne Touba. Nga xam ne kàddu yooyu nga xam ne wax na yu baree bari di ko tudd Saalihu, inni Saalihu leen xaadisil ujur wal masaalixu bi tey wal jasbi wa inni Saalihu, wa inni Saalihu. Nga xam ne xam-xam la bu xamante ni ci tasawuf wax yu xóot la, wax yu kawe la, yoo xam ne mboolem ahlu tasawuf wax nañ ci lu bare bare bari, ndax danoo wax ne ahlu shariati yaxkumuuna alayhi bil umuqi, dañuy attewu ci moom, wa ahlul xaqiqati yaxkumuuna alayhi bil jasbi. Jasbu fi istilaahi suufi yi xaalun min axwaali nafsi yaqiibu fiha alqalbu an ilmi ma yajri bi axwaali alxalqi wa yattasilu fi alamin ulwi. Nga xam ne jasbu ci tasawuf, ahlu tasawuf danoo wax ne mooy loo xamante ni day boole ilmu aqiqa boobu ak ilmu shariha boobu. Asamaan ak suuf moo dege ci nit, ndax xol bi ak roogi ci kaw la dëkk, bu nit faatoo ca lay dellu. Jëmmam ji nga xamante ni muy meen ak geñoom gi nga xam mooy yax ak yàpp ak siddiit ak deret, ci suuf si la dëkk, ci lay dellu. Ki nga xam ne day séeyale ñaar yooyu nag ba mu mën a ba du sa yaram bi ak sa ruu gi tàggoo, nga am ak cant sa diggante ak sa borom, am ngërëmal Yàlla sa borom, kooku mooy jas bu kuy jël nit ñi di leen taqale seen kaw ak seen suuf, ak di ko déggale ak di ko séyale ba nu mën a am Li nu bëgg ci seen borom tabaraka wa taala. Bi tey nag nga xam ne da ngay dégg mu ne tawaali illaahi baxda sayri bi jaay yi sëñ Bamba Xaadimu Rasuul mi mu nekk nekkal ko, dafa wax ne dox bu gudd ba nitu Yàlla gi daan dox la ma Yàlla taxañal bi tey. Teyu muy taxañ lu xóot la. Amoon naa maam joo xamante ni sunu maam Alsaan Seen ke Tiwaawan, sëñ Saaliw Seen rakkam, ab Cheikh Rafaala mu ko gëmoon la. Daana ko yónni njaareem, mu bind Tiwaawan, bind njaareem, jël tànk benn bi tekki Tiwaawan ji, jël bi ki des tekki njaareem, gëm mu xippi egg njaareem ki tayu. Tayu di mbirum baatin mu xóot moo xamante ni doxub góor Yàlla yéen daan dox. Tawaali ilaahi baxda sayri tawaytu tarixal xaw mi, xam ne taxañ gi mu ko taxañ tax na ba boo amul ndimbalul Yàlla lim nu defal sax pour nga gëm ko ci sa bopp lu jafe lay doon. Moo tax boo la de amee ndimbalul am sëriñ mat sëriñ, jalaalam laa jibu ko an jamaalihi, day fexe ba jalaali Yàlla gi du la yiir ci jamaalam ji ba ngay weddi Yàlla ki bax mën naa wuute ci ay ñaari melokaan yu wuute. Te sadu jamaaluhu fi jalaalihi, da ngay seede jamaalam ji ci jalaalam ji, wa jalaaluhu fi jamaalihi, wa tasadu saatuhu fi sifaatihi, ngay gis jëm Yàlla ji ci sifaatam yi, wa sifaatuhu fi saatihi, ngay gis ay meloom ci jëmmam. Li takuna abdan lillahi fi kulli xaal, ngi nga mën a doon jaamu Yàlla ci lépp lu mu andi yu safaanoo yoo xam ne lépp dëgg la, nga mën a xam Yàlla ci lépp te di ko ci gis. Loolu mooy koo xam ne day mën a def jas bu li takuna xorran min kulli shay'in wa abdan lahu fi kulli shay'in, nga mën a gore ci lépp lu Yàlla dara bañ laa moom, te lépp lu Yàlla defit nga di ko ca jaamu, te ko ca gis, di ko ca nangu. Nga xam ne saalihiina yi Yàlla ci bijuudihi wa karamihi man nu may boole ci saalihiina yi. Yàlla damaa womata xulubu saalihiina wa saalihaat, wa maa min nabiyyin illaa waqad sakara annahu saalihu aw annahu daa an yakunu mina saalihina. Amul benn yonent boo xamante ni waxul ne saalihu la wala muy ñaan Yàlla ngir bokk ci saalihiina yi. Leen atetana saalihan la nakunanna mina shaakirina. Nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama bu masaan jàpp dana allahumma ij'alni mina tawaabiina waj'alni mina mutahhirina waj'alni min ibadika saalihin. Rasulullah daan ñaan Yàlla ngir mu boole ko ci saalihiina yi. Nga xam ne Seydina Ibrahima Xalilu Rahman, xaritub Yàlla ba, ak dara jaam jaak mayam yu bari ko Yàlla mbay tudd ko ci Alxuraan yépp, dafay wax ne Yàlla habli wal xeq ni bi saalihin, Yàlla nag ma boole ci saalihiina yi. Suleymaan ak Daawuda ak seen may gu rëy ga ak seen nguur ga ak lépp ak mel ni ko mayoon ak lam leen defoon lépp, teewul ba mu ne rabbi awzi'ni an askura nihmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an ahmala saalihan tardiyahu wa adxilni bi rahmatika fi ibadika saalihin. Maa ngi ñaan nga boole ma ki si yërmande ki sa jaam yi nga xam ne ay saalihiina lañu. Nga xam ne ñun waa kër Serigne Touba yi, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bokk na ci addis yu wér yu nu jàng ci addisam, mu koy wax ak Maas ibnu Jabal, mu nett li wax ne def ko ne bu sa kii sangu sama xeet wi, sama sangub xeet wi, Xaadimu Rasul lay tudd bu dikkee jamono. Yan xaadu li mu waalaatee uqalaa wa saalihiina, bu dikkee jamono way xelu yi ak saalihiina yi la ko Yàllay booleel. Wa yaxbituhum anbiya wa shuhada yowmal xiyaam bi makanatihim min Allahi azza wa jalla. Waaye bu dikkee jamono anbiya yi ak shuhada yi dañ leen di ñee ke seen wàccuwaay ba leen Yàlla may ca boppam. Nga xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Omar ibn Xataab ca Pastef fa baa njàmbaaram nga def na ba ma ahmaduhum la ala nuhibuhum, doon wax lu nu defal Yàlla ñoom murid yi ngir ñu roy leen ci daraja jooju, ngir bu ëllëgee ñu mën a bokk ñu wàccuwaay bu kawe bii ngay wax ba léegi ñu leen di ñee. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaxbitum anbiya wa shuhada yawmal qiyaama bi makanatihim min Allahi azza wa jalla qawmun yartahabuuna bi ruhillahi azza wa jalla min xayri arhamin baynahum wala amwaal yartahaatunaha baynahum. Dañuy ñu bëggante te duñ bëggante ngir meen, duñ bëggante ngir geño, duñ bëggante ngir alal yu ñuy jokkalante. Mu ne tekk, mu ne ko wallaahi giñ naa man Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam inna wujuhum la nuuru, seen xar kanam yawmal jumaat lakbar day mel ne leer ab làmp ndax leeraay waxuma ala manabira min nuuri. Yàlla dina leen tekki lu mel ne ay men ba ay tribune. Ne ko bu si penc ba laa yaxaafuuna isaa xaafa naas wala hum yaxzanuna isaa xasuna naas.
Bu nit ñi tiit yowmal jumaatul akbar, ñoom ñi yaakaaroon Xaadimu Rasuul du ñu tiit, du ñu jàq. Teg ay alxuraan bi di wax ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsanuun, sadaqallahu alazim. Mu wax ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jëme ko ci tawfeex gi nu am ci defar gi nu Sëriñ Tuubaa defar ak suñu teeg suñu ëllëg, ak ndimbal li nu am ci ànd gi nu ànd ak moom. Nga xam ne yonent yëpp daal dañoo ngéeju woon a bokk ci saalihina yi, te yonent bi ne saalihina yi la ko yàllay booleel ak way xelu yi. Moom Sëriñ Tuubaa bu dikkee jamono, way xelu yi ak saalihina yi la ko yàllay booleel. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Abdou Samad mu baax mii, Sëriñ Abdou Samad mu tedd mu baax mu bëgg Sëriñ Tuubaa mi ci farloom ak pastéefam, bayit yi ñuy faral di wax yépp mu naan wa inni saali wook ma daliya ilma sa'i wal amal saalih allazi yukamilu amal wa habli ilma sa'i wal amal saalih allazi yukamilu amal, ak bayit yi mu wax ki nuuru daarayni. Moom sëñ Abdou Samad Mbàkke dafa laaj Sëriñ Saalihu Mbàkke ne ko waaw yow Sëriñ Saalihu, ndax Sëriñ Tuubaa yow lay wax, yow lay wax, yow lay junj ci bayit yii, wala bayit yi mu wax ci nooru daarayni? Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu jàmbaar ji nga xamee leeral mbiri sëriñ beeg dimbali taalibe yi képp ko ci jubewul ci laaj gi, mu ne ko fa ajaba cheikhul xataa in lam astaxiq an akuna an mushaari ilayhi bi hadha al bayti al karim fa inni arju llah taala an yatasadaqu alayya bi nafaxati min nafaxaatihi. Mu ne ko bu dekkente ni waxumay de maa ñaan yàlla te di ko yaakaar ngir mu mot li yéene Sëriñ Tuubaa ci man, lépp loo xamante ni wax na ko ci Saalihu daal mu bëgg mu defal ko ko, man mi maa ko ñaan yàlla an yoqe laahu saalika bi waasitati bi fadlihi wa juudihi wa karamihi wa ma zalika ala llahi bi aziz. Nga xam ne Sëriñ Abdou Samad Sëriñ Saalihu nga koy won ne ko maa ko ñaan yàlla ngir ba ma xamee ne bëgg ma rek moo defal ma ko, ma defal ko ko man Sëriñ Saalihu. Xam ngeen ne Sëriñ Abo Guèye mu baax ma ne itam tasawuf nitu tasawuf googu moom it laaj na ko sëriñ bi ne ko waaw moom lii Sëriñ Tuubaa wax yow lay wax wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax? Sëriñ Saaliw tontu Abu Guèye ne ko wala lam yakun Cheikhul Xadim yushiru ilay bi hadha al qawli, wax jii de bu ma ci Sëriñ Tuubaa bu de man lay waxe fa inni aasimun ala an yataxaqaqa zalika bi yeddi, man maa dogu ci defal ko Sëriñ Tuubaa ci sama yoxoy bopp yi, maa ko dogu pour defal ko ko incha allahu. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbacké. Jëmm la joo xam ne daal dafa doon koo xam ne sëriñ bi dafa am lu mu sàkku ci yàlla, muy la nga xam ne lu kenn fekkul Sëriñ Tuubaa la, te muy loo xam ne nekku ci feggu ki leen yor ay man-man yoo xam ne ki lay mën a def di ki dindi ki doomu aadama yi di mën a defar doomu aadama di taa saafara mboolem jàngo tarbiye ko tarxiye ko def ci moom yàlla te di ko yeggale ci boroomam tabaraka wa taala. Xam-xam yooyu nga xamante ni itam ci farlu lees koy jëlee ko fàggu, mu am ci Pastef boo xam ne moom Serigne Saliou kenn fekk ko ci, ku ne xam na ko mbooleem fi mu jaar di jàng, liñ ko seedeel ci njàng ni mu ko jaral ak xam-xam ak ki koy jàngal wormaak fonkeel gi mu ko daan jox, lu jaaxal mboolem commencé jàngal la moom Serigne Saliou. Kon ku farlu woon ci fàggu. Waaye dafa am geneen xam-xam yoo xamante ni muy diraaya bokkul ak riwaaya. Riwaaya mën na ne mooy rasulullahi, diraaya mooy xaadimu, mooy yàlla sunu borom tabaraka wa taala, mooy xam-xam yi jóge ci mbindeef ak xam-xam yi jóge ci sunu borom tabaraka wa taala. Ndax yàlla ñaari école yooyu la teg, allama bil qalami allamal insaana maa lam yaxlam. Xam-xam ya nga xam ne siinal ani dafater yi dañ ko làq ci lu téere yi, farlu googu ko Sëriñ Tuubaa fàggu ngir mu féete ko ci loolu ba mën a def ci ñun, mën a dindi ci ñun. Yoo tax mu ne ku dul yàlla sa borom ëpp ko yërmande ci ñun. Wala yuxas min ahlil awraax Xam-xam ya nga xam ne kenn du ko jëlee ci boroomi téere, kenn du ko jëlee ci téere, wa innama yuxasu min ahlil aswaax. Ñu am sawxa ci Yàlla, di ko bëgg, di ko liggéeyal ba Yàlla def ci ñoom diraaya, foofu leen ko mën a jële, muy ilmu la daniyu wala laysa yunaalu bi xiili wa xaal. Kenn du ko jëlee ci njàng wala xiila xaala, wa innama yuxasu min xidmati rijal wa sohbati ahlul kamal. Da ngay liggéeyal góor Yàlla wala nga ànd ak góor Yàlla yi taxoo ak ñoom, ñu defal la ko, waaye kenn du ko mën a jële ci feggu. Xam-xam yooyu Yàlla dimbali nu ci moom ba Sëriñ Tuubaa donnale ko, mu nekkal ko ci, doon def lu kenn mënul. Fekk naa ba tey docteur seet nit ba ne ko yow de matal nga, mu ne ko moom day seenu farloo ci yëggagu rek, waaye saafara jàngoro ji Yàlla wàccul saafara amut. Ñooñu am na ci ñuy dund ba nëga nit te daanaka docteur dina waxoon ne matal nan. Di jëmm joo xam ne defe na fi lu ne ci sañ-sañ boobu ak kattan googu ak man-man yooyu nga xamante ni jéggi na man-man ni doomu aadama yi, kawe na, mooy asamaan ak suuf rek, mooy diraaya ak riwaaya, mooy maqaama muhammadiya ak maqaama ahmadiya. Waxtaanoon naa ci, waaye buñ dematee beneen talaata danaa fàttaliwaat bind boobu nga xam ne fi samaay Ahmadu wa fil ardi Muhammadu. Yonent bi asamaan la ci Ahmadu, mooy suuf ci Muhammadu, mooy feeñam akum nëbboom rek, mooy baatin ak saayir. Loolu waxtaanoon naa ci. Nga xam ne boo demee ci mimie day wax ne ñi koy jéem a tagg day te muy asamaan danoo mel ni ku bëgg a jël seeni loxo taxaw fi ci suuf bëgg a laal asamaan si am jir mi sama mu ne wanaa dana leen lott seen loxo yooyu ñu di ko laale asamaan. Cheikh Rafal Babul Murid daana ko wax ne man mii maay suuf, Sëñ Bamba asamaan la. Waaye foofa la doon waxee ci ñaari xam-xam yooyu, seen rek ngeen mën a am ci moom, waaye lépp lu leen di jariñ saxal na ko ci suuf si. Loolu Cheikh Ibra daana ko wax. Waaye moom sëñ Saaliwu it noonu la ñu jàppandale boppam ci Sëriñ Béthio, ba mu nu soree noonu it jàppandal boppam ci yeneen i taalibe yu mag ci yoonu Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou wi, yoo xam ne bëgg nit ñi gën a mën a jariñu ci moom rek la sàkke ci moom def ci ñoom. Wax na ma ne Cheikh Béthio li ma def ci moom day dama ko sàkk sama mbirum bopp ngir def ko ci moom. Lu ma xam nga lu ma ci jublu, ma ne ko boo ma ki dimbalee ma jël de Mbàkke, mu ne ma lawal yërmande Sëriñ Tuubaa ci mbindeef yi képp laa ci jublu. Ruq yi muy dugg yëpp maa ci waroon dem te mënu ma caa dem, moo tax ma sàkk ci sama bopp def ci moom ngir fekk xale yi. Yërmande jooju mu wax ne ku dul Yàlla sa borom ëpp ko ci mbindeefam yi, moo tax ba ku jàppandal boppam la ci ñu bari ak ki fu bari. Li mu defar kenn xamul nu mu toll. Kon ñoo ngi ñaan daal ci baax ak bisam bii lii ñu ci barkeeloo, Yàlla gërëm ko te nangu ko te yàggal fi Sëñ Abdou Samad Baye Serigne Samb. Yàlla na la Yàlla yàggal ci sunu kanam yow it, ndax amoon naa yéene gi lool kat, ndax xam nga sama diggante ak moom. Kon bisam bii, lii ma ci wax ak ku su néew de, bu ma ko waxul woon doon na xaw a kii ci man, waaye nag sant nan la bu baax. Te li nga ci jub lépp xam naa mooy organiser rek. Yàlla na la Yàlla fay li ngay def lépp, ñun ñëpp nga ko doon defal, ba tax na koo ko def ci moom it war na koo mën a gisee ne rek da ngay defar rek yow, te ñëpp mën na duggandoo. Kon noo ngi santaat sëriñ bi bu baax, tey ñaan sa borom yàggal fi sëriñ Cheikh Mbacke ak mboolem njabootam gi, Yàlla yàggal leen fi te wéral leen, te liñ bëgg ci moom lépp Yàlla boole nu ko defal nun ñëpp, defal nu kawe suñu jot, defal ko mboolem umma islam képp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.